Xam nga lu am solo lii nu am, li nu am daal kenn joxunu ko ku dul Sëñ Tuubaa. Kenn xamutit nu mu demee. Kenn nit mënuñu koo xam. Kenn du wutit te sakku si woo ko ci noonu.
Li ko waral mooy tabaxub diine bi tudd lislaam daf koo tasaare ci biir yonent yi nga xam ne ñoom la yebaloon. Ñu nekk ñeenti ummatu, muy ummatu sayidina Nuux ak ummatu sayidina Ibrahim ak ummatu sayidina Muusa ak Isa ak ummatu sayidina Muhammad. Soo gisee ñu tuddee yonent bi xaatimu nabiina, mooy tabax boobu ma wax ñu séddale ko ñeenti xeet yooyu. Seydina Nuux dañ koo def loolu mel ne gas fondation bi moo ko xeetam ba addinay dox di dox di dox ba liggéey boobu àgg, mu war a des kuule keno yi ak yëkkati li war a jëm ci kaw. Kooku di Seydina Ibrahim. Ba mu ci jógee mu des kuule dal bi, defar lépp ba finition des. Finition lañ def loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu tudde ko xaatimu nabiina. Sëriñ Tuubaa nag loolu mu doon di Abdullahi wa xadimu rasulihi, mooy li ñuy wax maintenance ci liggéey. Tabax bu àggee dees ko war a jëfandikoo, dëkke ko. Bu ñu koy dëkkee nag dafa war a am toppatoo boo xam ne amut fu muy yem moom. Moo tax liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo ci gën a màgg. Te it xam-xam bu Nuux amoon ak sañ-sañam jox nañ ko Sëriñ Tuubaa, ndax kuy def maintenance da ngay xam xam-xamu fondation buy waaj a yàqu ak buy toj ak buy waaj a gawi, ndax lu ko mooy fondation dana daanu te doo ko mën a defaraat. Xam-xamu Seydina Ibrahima ak sañ-sañam am mbootam jox na ko Sëriñ Tuubaa, ndax moom it lam tabaxoon ak lam liggéeyoon Sëriñ Tuubaa moo war a yor maintenance. Moussa ak Isa la ñu leen joxoon, Sëriñ Tuubaa baatin ba daf koo yor ak xam-xam ba. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it mi tëj lépp yor caabi ji, dafa fab tabax bi jébbal ko Serigne Touba, ne ko bu ci dara dugg lu ci bokkul, bu fi dara génne lu ci bokk, te lu yàqu na nga ko defar. Moo tax Serigne Touba wax ne: nazaani min alwara albaaqi alqadim allamahum bi annani al abdul xadim. Serigne Touba nee na Yàlla daf maa sëpp ci bindeef yi, joteetuma ak ñoom dara, te xamal na leen ñoom ñëpp, te danañ ko mas a xam ne man al abdul xadim moom laa doon. Mu dellu wax ne: qad insarafat xaaji ila fatiqi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Mu ne damaa jox sama borom sama lépp, moom itam li ab sang am lépp muy goreel mu def ma ko. Mu dellu wax ne: inni la abdun xadimun sirtu dayfaka ya rabbi wa bil itqi wal itlaaqi tuqrini. Al itqu wal itlaaqu nag, jaam bu nangug njaam li ko sangam di defal moo tudd al itqu. Sëriñ Tuubaa sunu borom def ko ne lépp lu ma daa teg ab jaam ba nga xam ne su ko defee war ca am lu baax, bu ko deful ñu war ko caa yedd, Sëriñ Tuubaa Yàlla daf koo teggi loolu, daf koo goreel. Sëriñ Tuubaa dara gàllewul ci moom, loolu na leer. Dadul ko ñuy topp ngir def ak ba moo yem ci moom, mooy wali jaada bil itqi. Al itlaaqu nag mooy li ab sa li itqu mooy li boroom Yàlla di may ab jaamam. Itlaaqu mooy li ab sang di may ka koy liggéeyal ci këram. Kër goo dem booy ba fa nekk di liggéey, gis ngeen ne bu boroom kër gay dem caabi yee yëpp da koy bàyyeeg moom, day dem ca waañ wa, di dem ca néeg ya, di dem ci fépp, ndax loolu boo ko amul doo mën a liggéey kër. Moo tax bi ñu ko defee xadimu rasuuli moo waral ñu may ko ci biir nguuru sunu borom gi lu ko ci neex def. Loolu it na leer. Sëriñ Tuubaa toppatuñ ko dara ba di ko ca fay, mbaa muy am yaraanga ca la nga xam ne bu ko bindoo woon ba bañ koo def, muy ko ñu topp naan lu tee mu def, lu tee, lu tax defu. Dañ koo goreel. Dafa amul limite ci sañ-sañu nguuru Yàlla gi. Li muy def amul sabab, amul raison, amul logique. La ko neex lay def, sañ-sañ la tudd.
La Yàlla may ay taalibeem it da ko waxal boppam. Luñ ca diingat waxab lañu diingat. Sëriñ Tuubaa daf ni: wajjaha rabbiya li gayri man biya taallaqu adan yulaaqi l agbiya. Sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bindeef. Akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin qamaa. Sunu borom terale ne samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg. Nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi taatihimul manaafiu. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla du jox samay taalibe tiraanga, Yàlla dafa joxe liy maye tiraanga la may taalibe yi, liy joxe tiraanga. Tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex, waaye luy maye tiraanga da dul jeex. Waaw. Sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa liy maye tiraanga. Najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira. Sawaraw addina nag du wuy lakke, mooy sawar ak bañante. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina. Taalibe yépp dañuy bëggante, kenn ku ne sa moroom am moo la gënal nga am. Loolu ñoom dong la ko Yàlla defal. Sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam, taalibe du ca tabbi. Sëñ Tuubaa ko wax. Haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Sëriñ Tuubaa nee na ku Yàlla narut nga texe, Yàlla dalay xiir ci nga bañ a ñëw ànd ak man. Loolu it moo ko wax. Wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada al mamaati kulla xayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira, te nëx-nëxi àddina ak yoo àllaaxira dootoo ko gisati. Taabuzi taalluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul. Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akrama rabbi kulla man taallaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo tàggoo ak teraanga, te it mbaa Yàlla googu mu ma mbaa Yàlla itam fu ko neex jëm, nee na mayaale nañ ko taalibe yi. Wa kulliya bi amnin atlaqa, te du ànd ak lenn ci ñàkk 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 jàkk kóoluteef. Sëriñ Tuubaa ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina, Sëñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defee. Nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu, waaye jinne yi jullit yépp Sëñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom. Alayya manna Allahu zul jalali bi ismati min darari l idlali. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral nekkatu ci man. Zaada shayatina ilahi tarda bi dikrihi wali munaya sarda. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbir seytaane amatu ci yoon. Seytaane lu mu yàq day mel ne asib ju sotti ku ciy sër. Yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñawaat, loolu du seytaane, waaye seytaane lu mu yàq pexe jeex na ca. Seytaane amatul ci taalibe yi yoon, Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Yaquuduni alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may wommat fu ma jëm moo ma fay jëme. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan it sunu borom wax na ko la ne woon ci biir alxuraan di mbootum kun yëkkati nañ ko jox ko Sëñ Tuubaa. Lii mooy Sëñ Tuubaa, lii mooy yoonu Sëñ Tuubaa, lii mooy taalibe Sëriñ Tuubaa. Alxaqu min rabbikum fa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.